Bisimilahi, dog jot na ci Dakar ak li ko wër, alhamdulillah. Op, tuur naa ko ci biir tray bi. So tey dama ñëw pour won leen soup bu ma togg. Soup baa ngi nii le, soup bu neex la. Mun leen koo gis bi ko so caméra bi. Capaati laa defar, capaati bi maa ko defar sama bopp. Soo bañ koy lekk, ma di leen waxalaale nuñ koy defaree. Ak a neex. Soo si lu ngeen ne nag, fii laa war a xool, su ma xoolee fi maa ngi leen di xool. Soo soup bi li si ne mooy pompiteer, carotte, ñebbe tubaab yu wert yu ndaw yooyu, gune yi la sori, ñebbe tubaab yu wert yu ndaw yooyu xam na ko. So fariñ bi nuñ koy defaree mooy ngay jënd fariñ yi. Dinaa si def beneen vidéo next time su ma koy togg. So nice, waaye dama leen ko bëgg a wax léegi rek pour yéen ñu ko bëgg a try. Su ngeen xoolee on YouTube how to make chapati, tur bi naa ko fi bind, chapati, di ngeen ko gis. So ni ñu koy defaree mooy dangay jël fariñ bi. Mënuma fa neex tama xiif te sonn. Lekk ba jóg. So léegi dangay jël fariñ bi, dangay jënd self raising flour. Self raising flour mooy fariñ boo xam ne dañ ko jaxasee baking powder. Waaye su dee da nga jënd just plain flour, mooy bi nga xam ne xamul baking powder. Boobu tam mun nga koo def comme fariñu Afrika yu xamul baking powder. Bu ko defee nga def ci sa baking powder, yow boo koy togg nga def ci tuuti baking powder. Waaye su fekkee ne self raising flour bi nga jënd mooy fariñ bi nga xam ne fa ànd ak baking powder, nga def ko ci bool bi, def ci li nga bëgg rek. Su dee pour yow kenn la wala pour yéen ñaar wala pour yow ay xale, nga def daal lu sakkan tuuti. Ñun kenn ku ne ñett la am, ñaar yi ak bii ni. Soo def na si kenn ku ne lu mën a lekk. Soo defee fariñ bi si bool ba pare nga def si sukur. Dafa def si ndax sukur su bari nga bugg nga def 3 kuddu, soo buggul sukur su bari nga def 2 kuddu wala benn. Te dafa des si li ngay defar nu mu xem. Man lu ma defar ne kenn ku ne soo buggee mën ngaa xam ñeneent, te dama si def 2 kuddu sukur, kuddu yu mag. Soo defee 2 kuddu sukur ba pare, fekkee ne fariñ bi ngay use xamut baking soda, mooy powder boobu nga xam ne moo dee réyal li ngay béeg noonu, carbonate la tudd foog na. Kon yow yaa si war def sa carbonate bopp, nga def lu xem rek tuuti, comme ça kuddu gu ndaw gi genn wàll gi, lu xem fii si kuddu gu ndaw rek. Waaye again dafa des lu ma wax nii pour su fekkee ne ngay togg pour man a xale yi, comme ça man a xale yi. Waaye su fekkee ne bi nga xam fariñ boo xam ne la fa ànd ak baking soda, jarul nga si def baking soda. So danga si def sukur, def si 2 kuddu diwlin wala benn. Again dafa def si li ngay togg ndax lu bari la, waaye su fekkee ko mën a xale yi benn kuddu diwlin rek la.
Nga def si tuuti xorom ba pare nga def si ndox, yëngate jàmb. Waaye bu def ndox bu bëri ba mu ëpp, bu mu tuuti, danga ko jàmb ba mel ni kuy defar mburu comme ça ba nga mën ko war ko mën a dër daal. Nga jàmb ko, jàmb ko, jàmb ko yëpp mokk, nga commencé di ko dër ay dër yu ndaw nii rek. Waaye soo koy dër na fekk yaa ngi teg ganaar yi muy ñor. Léegi nga koy dër benn par benn di ko fry, waaye fry bi tuuti diw ngay def. Danga war a xam frying pan bu baax, frying pan yi nga xam ne dara du si taq, yu tubaab yu baax yu ñu xala seer tuuti nag, yombut bu comme yeneen yi. Soo xamee boobu is the best, waaye su dee xamoo ko tam bu nga xam dina dem. Dangay def tuuti diw comme na pala pan bi taq diw tuuti, nga toqasi tuuti rek, def ko nii ba mu taqasi comme tubaab yi dañ dee toggee noonu rek, nga lal ko si kawam. Soo ko lalee si kawam rek, balaa ñuy wax one minute sax di nga gis ne mu ngi am ay bën bën si kaw, mu ngi jóg si kaw di funki si kaw, moo ne si ron ñor na, nga ëlbati ko. Sorry, mënuma, so nice. Léegi soo ko ëlbatee nga gis ne si beneen side bi tam bu ñoree nga génnee ko, nga ko waaye def si bool dëpp ko, wala nga def ko si benn kaleera bu set di ko dëpp. Boo génnee rek nga def ko si kaleera googu dëpp ko, wala nga def ko si bool dëpp ko. Su loolu dafay sedd, def su seddee nooyaay bi dafay wàññeeku. Soo bëggee mu gën a nooy sax danga war a jaxase fariñ bi depuis si suba, wala nga jaxase ko depuis démb si ngoon, dëpp ko def ko si fridge bi. Soo xëyee su time jotee, su time yi toog jotee nga génne ko, su lay gën a nooy pare gën a funki gën a neex. Soo ma leen ni man nag most of the time duma ko dee def noonu, dama ko dee jàmb su may togg. So léegi soo ko fryee, soo koy fry fekk yaa ngi toggaale lii. Léegi nii niñ koy toggee mooy lii moom pepe subu ganaar rek la, lu la neex nga koy toggee, pepe subu ganaar rek la. Gis nga caméra bi mënu leen koo gis, di caméra bi nu mu taxawee la, te man maa ngi lekk pare du ma ne di jël caméra di ko ëlbati, maa sonn. So bii ni nga koy toggee mooy dangay raxas ganaar ga set. Boo raxasee ganaar ga set nga def ko si kaleera gi, ñulug ko ndox mu bari parce que dafa war a xam ñeex mu bari. Nga dagg sa pompiteer yi dagg yu xem nii, dagg yu xem, dagg sa carotte yi, dagg yi yëpp xemante wuñ, xam na si yoo xam ne ñoo gën a rëy ñoo nekk ni. Dagg sa carotte yi dagg yu xem, dagg benn soble. Léegi soo ko daggee nga jóor ko si yëpp si kawam ba pare nga def si xorom, def si laaj, def si poobar, def si sa jimbo wala sa magi, ba pare nga def si dara lu tudd, lu mu tuddati sax, paprika. Paprika moo tax ñeex mi xala xonq nii, paprika bi si nekk la. Paprika bi benn lekk indian la, dinaa si bind tut bi si vidéo bi fii. Su xam na paprika, waaye su ko xamutee it's fine. Lii daal comme pepe soup bi ganaar rek la. So waaye man soo ko bëggee togg comme ni ma ko toggee, man def naa si paprika, def naa si curry powder comme curry indian yi, curry powder. Ba pare chili curry powder bi laa xam, mooy curry powder bu saf kaane bi, def naa ko si. Ba pare def naa si tuuti kaane sunguf. That's it. Rek nga baxal ko, baxal.
Ko baxal ko, baxal ko, baxal ko ba mu ñor. Su pompiteer yi ñoree, su pompiteer yi demee ba ñor ak carotte bi, nga soog a see def ñebbe tubaab yu wert yi ma si def noonu. Waaye yooyu boo ko xamutee is fine. Mooy ñebbe tubaab yu ndaw yu wert yooyu, bari wut si sax, tuuti rek la yii. Waaye boo ko xamut tam is fine. Su la nee sax bu si def carotte yi, pompiteer yi, waaye des soo ko defee dafay tax mu gën a neex rek. Te vegetable dafa baax si yaram. So noonu la. Su ko defee, boo ko si defee, nga toggaat tuuti another 5 minutes, waaye di nga gis mu ngeer. Soup bi daal ak defar bi yëpp daal 30 minutes, 35 minutes yooyu ci laa pare togg gi yëpp. Dafa neex a bëgg a def. So noonu laa leen bëggoon a wax. Ngeen ko bëggee try, ngeen try ko. Mën naa am beneen yoon su ma koy togg naa ko vidéo, waaye nu ma leen wax nii, yéen mun ngeen togg ba pare. Su ngeen ko defee di ngeen gis ne neex na. Pepper soup bi daal nu la neex nga koy toggee. Su la neexee nga yokk si yeneen yoo xam ne moo la neex. Su la neexee te soo xamul man lu ma si def yëpp sax, yow defal loo xam rek dana neex. Kenn ku ne mun ngaa war ngaa mën a togg pepper soup bi ganaar, waaye bii dafa nekk ne different bi rek mooy dafa am curry powder, that's all. Ak a neex. Ñu ngeen ma buggee lekk. Lii tax ma noppale ko sama yaram wi. Jàng nu may buggee sama bopp rek te noppalu. Duma masa sew, maa bugg lekk. Ma xiifee fii, sama bët yi fay xóot, ma mel ni ko àddinaam tukki, ma naqadi deret. Lekk ba jóg fa bëri. Xam nga nu ma koy jeexale te bu ma ko jeexalee xam nga ma jëm, waaye moo ne duma lekkaat ba suba insha Allah. Hopefully di ngeen ko try. Ku ko try na ma comment below mu wax ma ne try na ko. Ok, good luck, bye, take care.